Ndoye Maodo Sow bi mu tudd Serigne Maodo Sow am na lu mu wax ci œuvre littéraire bu sama turandoo borom daara ji. Incha Allah ñu siiwul ko te ñëwaat ak suñuy gan.
هو الجوهر المكنون والسبب الذي فلولاه ما كان الوجود بخلقتي، وأرواح كل المرتدين به هدت من السخي أنوارا لكشف دجنتي، من الأنبياء والمرسلين وغيرهم من المؤمنين الروح أصل نشأتي. Borom daara ji way na Yonen. من الأنبياء والمرسلين وغيرهم من المؤمنين الروح أصل نشأتي، فمن لم ينل من سقي بات ملقدا وعاش سقيا كافرا كل دعوتي. Borom daara ji way na Yonen. فهذا رسول الله وسند الذي صفات ترجى غدا يوم رغبتي. Borom daara ji way na Yonen. فهذا رسول الله وسلم الذي به يرتهي الأبرار سيرا لقدرتي. Borom daara ji gis na Yonen. فهذا رسول للبرية كلهم سعادتكم وفوزهم عين رحمتي. Borom daara ji gis na Yonen. فهذا
Waaw, lii téere bi mooy Turratu Xilaasu Zaab. Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour moom moo ko commencé woon liggéey di sara mimi bu maamam Seydi El Hadj Malick radiallahu anhu. Mimi 30 buntu la, buntu bu ne sëriñ bi def ko par benn livre, benn téere. Daa commencé woon liggéey bi, Yàlla dogal sax liggéey bi àggagul woon, mu far wuy si boroomam subhanahu wa taala. Bii marsiya la. Marsiya mooy lan? Tàgg boo xam ne dañ ko jëmale ci ruux aji dem bi, sunu maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz. Bu mu génnee àdduna, sëriñ bi daa def ci moom ñetti xasida. Troisième xasida bi moo nekk nii. Bii année 2000 daa commencé woon taw, mu dem ba yàgg bekkoor am. Ba bekkoor amee, sëriñ bi mu dal di ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala, di Yàlla na Yàlla xettal nit ñi, wàccee taw. Bu mu ko defee nag, ay fan yu néew ci la taw wàcc. Moo mu tuddee istixaasa bi firi xettalu, di ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala. Bii alkushuf, relation bi xam ne moo amoon diggante sëriñ bi ak këru diine yi, Njaasaan ci lañ bokk, ndax ku ne xam ne Njaasaan ak Tiwaawoon benn la. Moo waraloon xalifa général de Njaasaan ba mu génnee àdduna, sëriñ bi jóge fii dem ànd ak délégation jaali jik, mu koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, di beesalaat relation bi xam ne moo amoon diggante ñaari kër yi. Moo waraloon sëriñ bi defar téere bi. Bii mooy atanzil fi asrari tazil. Maamam Cheikh Alhaaj Mali da doon ñaan Yàlla subhanahu wa taala dem ziyaari ji Cheikh Ahmad Tidiane Faris. Boo maamam di ko ñaan subhanahu wa taala nag, far Yàlla may ko ko. Boo Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour ba mu demee Fass à 2007 2006 ci la def tazil bi. Tazil mooy lan? Point yi nga xam ne moom la Cheikh Alhaaj Malick defoon, fala budda min shakwa ila Allah kurbati, bu ne sëriñ bi yokk ci benn, mu nekk 60 quelque point. Bii mu ngi tugg tanbihu al munhamik al jahid li jawazi taaddud al jum'a fi l misr al wahid. Loolu li muy firi mooy ci benn dëkk dagaan na ñaari juma, ñetti juma wala lu ko ëpp nekk ci benn dëkk. Loolu nag da doon indi dalil yi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala fi ko Yàlla daganale, di ko indi ci Alquranul Karim, di ko indi ci hadis yonent bi, di ko indi ci téere boroomi xam-xam yi. Téere bu am solo, livre bu am solo la boo xam ne lépp lu aju ci juma, lépp lu aju ci jàkk, sëriñ bi mu ngi ko ci wax. Bi 1962 bu ñuy inauguré juma Grand Mosquée, Yàlla dogal Assane II moo ñëwoon, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz moo ko jiite woon. Bu Assane II ñëwee nag, Cheikh Alhaji Abdoul Aziz jiite woon juma bi. Léegi nag ci la sëriñ bi defaroon xasida bi. Ñetti xasida, ñetti point la ci boole. Benn bi mooy inauguration Grand Mosquée 1962. Beneen bi mooy roi Assane II ba mu génnee àdduna, sëriñ bi def ci moom marsiya, maanaam di jooy di wax, ci la defaroon xasida boobu. Bii borom bi mu ngi tudd Ashuma ala hamatul buuma, mooy boo xamee ne waa Danemark yi ñoo defoon dessin caricature ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ñëpp di ko tawat. Ci la sëriñ bi jël xalimam défendre l'islam, défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en tant que xalifa général, ak ni mu toogee woon ci diine bi ak ci tarixa bi. Ci la bindoon téere bi mu tuddee ka tan Ashuma ala hamatil buuma, fet bu ñu jëmale ci kaangu.
Looy lii ci lenn ci mbindu sëriñ bi, yii yi ñu bind ci moom la, maanaam boroomi xam-xam ñoo bind ci moom. Lii benn téere bu tudd Nafhatul Atour fi madhi Cheikh Mouhamadul Mansour, maanaam boroomi xam-xam yi nga xam ne ku ne témoin yi ngi indi ci Serigne Mansour, jógee ci dalee ci Maulana Cheikh Alhaji Abdoul Aziz ak yeneen boroomi xam-xam yi, moom la ñu boole defaree ko ci téere bi. Bii benn waaye bu génnee kulliyatu daawatul islamia bu Libi la génnee, mu waroon bind teesam. Ba mu ñëwee mu daldi dem jamia Cheikh Anta Diop, mu waroon bind teesam, mu bind ko ci Serigne Mansour. Mboolem lu aju ci Cheikh Seyid Mouhamadul Mansour mu ngi ci biir, jaar-jaaru sëriñ bi, ñan ñoo ko jàngal, liggéeyam, activité am, ci lépp mu ngi ko def ci bi. Benn taalibe am boo xam ne fii la nekkoon ci daara bi, Yàlla dogal mu dem Soudan, mu àggalee fa njàngam boo am doctorat, mu jël doctorat bi def ko ci Serigne Mouhamadul Mansour, mooy Hadi Diouf. Moom tamit mu ngi ko bind ci dundu Serigne Mansour ak jaar-jaaru Serigne Mansour ak saqaafa, maanaam culture Serigne Mansour, moom la ko bind. Bii tamit Naylul Amaani, oustaz Maam Góor Toob moom moo ko bind ci Serigne bi boo sëriñ bi génne àdduna, di ci wone métital bi xam ne dal na ci diine l'islam bi, dal na ci tariqa tijaan bi, ci la ko wax. Bii tamit benn jaar-jaar la boo xam ne lépp lu dañ ci dénk dundu sëriñ bi, maanaam ñu résumé ko ci dundu Serigne Mouhamadul Mansour à 1915 août 1925 bo le 8 décembre 2012, maanaam ñu tënk ko rek, ñu daal di ko def ak ay yenn photo souvenir yoo xam ne am na ci biir diggante moom ak këru diini yi ak diggante moom ak famille, relation bi mu amante woon njabootu Cheikh Al Hadj Malick radiallahu taala. Bii xasida bu am solo, docteur Bachir Ngom moo ko def ci Serigne Mansour, mooy surtout Alhaji Rawane Fa Rawane Ngom, ndax ku ne xam ne maam Rawane Ngom ak Cheikh Al Hadj Malick seen alaqa, maanaam seen relation da amoon solo. Chaque année njabootu maam Alhaji Rawane Ngom dañuy ñëw di siyaasi Tiwaawoon, sëriñ bi di leen doon recevoir. Ci la oustaz docteur Bachir Ngom defaroon xasida bi. Lii tamit ba tey ci mbind Cheikh Seyid Mouhamadul Mansour ci la bokk. Bii muñ ko tuddee Almahajjatul Bayda fi inqaazil ummatil gharra. Loolu mooy lan? Yoon bu weex tàll. Kañ Mahajjatul Bayda muñ ko binda ci code de la famille bu Sénégal, boo xamee ne gouvernement bi dañ ci bëggoon dugal lu ci bokkul, loo xam ne l'islam nangu, ci la sëriñ bi bindoon téere bi. Bii da ci bind ay marsiya, ay ñaan yoo xam ne mu ngi koy ñaanal bàjjanam soxna Umu Xayri bu Cheikh Al Hadj Malick, ki nga xam ne moo demoon Màkk dese. Bu mu fa desee nag, sëriñ bi ci la bind benn ñaan di ko ci ñaanal, mooy li ñu tuddee marsiya. Deuxième bi, Umu Xayri bu Sëriñ Babacar Sy, borom waañ bi, bu mu génnee àdduna, ci la sëriñ bi def beneen xasida bi. Ci mujj mu ngi ko defee ci soxna Astu Kan mi xam ne mooy waajur bi ko yar, mooy waajuru sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane xalifa bi, di waajur Cheikh Seyid Abdoul Aziz Al Amin. Muy ñetti jigéen ñu baax ñooñu mu boole leen ci téere bi di leen ci tàgg. Bii mu ngi ko tuddee Tahanina li ahli Pikine. Chaque année dairatul mutahabin bu Ecotaf, ñi nga xam ne ñoo nekk Pikine, dañu doon organiser gàmmu. Bu gàmmu bu ñëwee, sëriñ bi yebal sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, mu dal di taxaw gàmmu. Bu bés bi delsee, ñoom ñu def ndokkeel. Ndokkeel boobu naa boo sëriñ bi ñëwee, ci la defar xasida bi, muy xasida bu rafet, di leen ci sant, di leen ci gërëm, di leen ci ñaanal Yàlla subhanahu wa taala. Bii ba tey marsiya la boo xam ne Cheikh El Hadji Abdoul Aziz ba mu fi génnee le 14 septembre 1997, ci ëllëg sax ci la sëriñ bi bind di ci jooy papam, waajuram, xaritam, mooy Cheikh Hadji Abdoul Aziz radiallahu taala anhu. Bii mu ngi tudd Nasihatul Ixwaan. Sëriñ bi di ci laawe biir ay mbokkam, di ci laawe biir taalibe yi. Ay ñaan moo nekk ci biir yoo xam ne sëriñ bi moo ko joxe woon. Ah, mu ne ñu koy ñaan pour Yàlla subhanahu wa taala def suturo, def xéewal, def jàmm, def jubóo ci biir réewu Sénégal. Bii mu ngi ko tuddee Al Wafa, mooy motal wullare. Wafa li ko firi ma Ruwa Assane de bu mu génnee àdduna, Cheikh Seyd Mouhamadul Mansour def ci moom benn xasida di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla yeesal yërmandem. Yii daal mooy yi nga xam ne yenn ay téere yoo xam ne sëriñ bi moo ko bind, waaye li mu bind ëpp na lii te xëju fii. Lii dañ ko fi defoon exposition rek pour woneek ci jaar-jaaru sëriñ bi ak bind sëriñ bi. Waaye incha Allah, bu soobee Yàlla, am nañ yaakaar dinañu boole yëpp ci ndigalal kilifa yi, dajale yëpp. Képp ku ko soxla, boo ñëwee ci kër gi nga mun koo am. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.